Wax di lemmi lemmi, dangaa xaw a jigéen a torop te nooy. Yow Amina Beauté Family nga war koo soutenir. Amina li nu ko def dafa metti parce que dafa yor jëkkër, nga ne yow mooy sa xarit, kooku moom la yor, dugal ko ci biir këram, di ko dundal, def lépp pour moom, mu dem bàyyi fi Amina di katt keneen, te ka muy katt di ko gaaruwaale. Amina am lu ko metti, muy jooy, ñëw ci internet bi di ko jooy pour ñu jàppale ko. Nga génn naan Amina d'accord ma ak moom parce que sa jëkkër daal waroo ko woon a weew daal di dem ci réseau yi di ko yóbbu. Amina moom man d'accord ma ak moom daal. Waaw, lu tax? Parce que jëkkëru Amina sa ami d'enfance la. Ah, parce que jëkkëru Amina sa ami d'enfance la, moo tax nga ne d'accord ak moom. Loolu naa fekk mënu koo weesu ba pare. Est-ce que gars yi ma wax leen kan mooy Biggi nag? Biggi nag boo ko fekkee ci nit ñi day mel ne comme importance. Déglu leen ma de. Tasee nañ ci amandeuse bii jàll, mais balaa amandeuse dañuy commencé Mia Guissé. Paris lan taxaw man ak moom, Mia Guissé ba mu ànd ak Mia. Xam nga Mia sama xarit la. Ma ñëw ne ko salaamaaleykum Mia, na nga def? Mu ne ma sa, ma ne ko ça va, yaa ngi si jàmm? Mu ne waa après danañ gisante waat. Su ma rombee Biggi man vif laa koy def parce que day am lu classe, di jaay importance, te xamul ne Europe man maa ko moom, maa ko ëpp xaalis, maa ko gën a réew, maa ko gën a bandi, maa ko ëpp influence. Ñi may seetaan duñ ko seetaan. Léegi moom day bëgg nitu importance, xamu leen ko de. Day bëgg ku ko jox qualité ak gëdd, jox ko importance parce que moom dafa am lu muy jaay maanaa, wala dafa am communauté bu baax bu koy topp, wala dafa am nangam nangam, wala du ëpp lay fii. Xoolal, da ngay gis mu jaay maanaa nag ak taat yu yaatu yi nag, mel na terrain San Siro bu Milan bi, ah, ak biir bu rëy bi di mel na ñaari saaku ceeb yoo boole. Kanam gi nag moom kenn xamul lu muy duróol. Xoolal muy dox naan ay naa bi yow dina vif laa ko def, laa ko rombee vif. Barki Serigne Babacar Si nuyu ma ko. Billahi man xam nga ne ku am fulla ci man la koy fekk. Looy jaay ci réew mi maa la ko pële, visibilité maa la ko pële, maa la ëpp xaalis. Fi may dem doo fa dem, fi may tëdd doo fa tëdd. Eh, ñu dajawaat ci Wally Seck. Déglu leen ma de. Ñu dajawaat ci Wally Seck fii nii Paris, Dôme de Paris. Ma rombaat ko vif. Wuyu ma, hôtelu Wally laa koy romb, dugg ci biir ligganteeg Wally, génn dem sama yoon. Duma ko faale sax. Bu dee jaabate di kelli kelli, yore ñaari caméra yi, jekki-jekki mi na ko ba stade yi nii, lamb bopp bi. Xam nga moom dafa xaw a góor jigéen ñi. Wally na gaaw, naa bëgg a dem quoi, sans vol bi laay bañ a tardé pour suba. Vif laa ko def, romb ko fa vif. Faale wu ma ko sax, faale wu ma ko vif. Man maa am ful la yéen, laaj leen ko, nuyu ma ko benn yoon, benn yoon nuyu ma ko. Eh, ñu dajawaat ci amandeuse bi, mooy vidéo ma dugal keroog, jigéen ñi doon ma vidéo amandeuse bi. Ma dem ci Aba, lonko teg Aba, ndax Aba sama xarit la, toog ak Aba, waxtaan ak Aba. Faale wu ma ko sax, yëgu ma ne sax Biggi mi ngi ci xew mi. Man kuy jaay importance ci man nga koy fekk. Kuy jaay importance jóge Sénégal di rey gat, laajal Fatou Ndiaye, laajal Fatou Ndiaye. Vif laa koy rombe. Mia Guissé ma woone ci néegam ak Fatou Ndiaye pour di ñu jubóole. Bu du woon ak Mia Guissé, du ma toog ak Fatou Ndiaye man ci kaw lal, ma toog mu toog. Barki Serigne Babacar Sy, miin xamu leen ma. Man fulla gi ci man dafa bëri. Gars yi du ma seen morom, bokkuñu dara. Lu ñuy jaay maa leen ko pële. Te nag xam nga lan moo neex? Ku ma ci gis ñoom da ngay xam ne ndaanaan nga gis. Man damaa réew de, oto bu kattan ndayam laay gaare, boo xam ne mënuñu ko dawal ñoom Sénégal laa jël Biggi. Gis na ma, man maa ko faale wu rek. Xoolal, yor sama plein monin. Wuyu ma, man du ma tëdd ci hôtel yi ñuy tëdd ay 60 euros, 50, 80, wala ñu boole leen ñuy daggante mel ne ay mbër yuy kattante. Déedéet, 800 euros, 1000 euros jëm kaw par jour, ñépp ko xam. Laaj leen ñoom. Ah billahi, sama hôtel, xam nga ñoom bu ñëwee ànd ak artiste, dañ leen di boole ñu dankaloo, wala ñu dem jëlal leen hôtel fa mu gën a yombe, jëlal leen fa 70 euros, 70, 50, maanaam 30 000, 25 000 wala 60 000 gën kaa tuuti, fa la ni yem. Wala ñu boole leen comme ñaari nit, ñu boole leen ñu dankaloo, séparé leen mel ne ko yari xar. Déedéet, man nekkuma ci yooyu. Man sama hôtel man kese, bu ma àndul sama jabar maa koy jël. Yàlla bu ma la jëlal nag suite, laalal la suite boo xam ne day leer xet mel ne kenn mësu koo gis sa àdduna. Man maa moom Paris, ñëpp ma xam. Champs-Élysées lu muy seer seer seer, hôtel yi ci gën a mag fa laay tëdd. Man Adama Boss day dégg fu ma dem nag ànd ak artiste fu gën a seer. Mia Guissé ba ma ànd ak moom fi Mia daloon fa laa daloon. Na leen Biggi wax fan la dal, man de xaw ma ko.
Waaw, man fi Mia nekkoon fa laa nekk. Nekk ñëwoon na sax moom. Ba ca Paris ba la ñëwoon, mais ñëwul bu Italie bi. Biggi, yéen xamu leen Bibi di gaay. Biggi dafay jaay maanaam am maanaa, di jaay maanaam xoolal nit ku am importance, di jaay nitu fulla. Foog na ñun dinañ ko topp ñun di ko maral ay taatam yi nga xamante si nii ku ko ubbi dañ ci gis ay kaña ndax yaatu ci góor. Faalewuma ndeyam, nii laa ko rombe. Vive! Eh, xoolal Amadeus, vive! Jubali ci Aba Wally Seck, vive! Ñaari yoon Wally Seck dajee nañ ci Wally, dajee feneen, vive! Mia Guissé, vive! Man dama am jot, man dama am temps. Ku ci jóge Sénégal boo ñëwee fi danga may respecté. Barki Serigne Babacar Sy, ñoom ñëpp xam nan ma de, xam nan ma. Fatou Ndiaye laaj ko ba Mia waree départ, ma yor sama oto Jaguar bi gaare. Mia gi xoolal, Fatou ñëw nag jaawale oto yi, fan laay dugg, fan laay ñëw nag, ma wàccee vitre bi, xam nga oto bi dafa rafet, waaye bu ma gisee daa tourné waat ci saasi, ma daat koy may benn benn benn, xoolal laalal ko làmp yi, kaj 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 kaj, fu may dugg yow oto yi yaral moo ko du ma seen morom. Xam ngeen ni fii ngeen di nekk di ma yëpp. Laa ilaha illallah. Sa tat tat tat, yéen xamu leen ma de, yéen xamoo leen ma, ndax yéen a ngi Sénégal gisoo leen ma, mais bu ngeen ma gisoon fekk ma ci programme yi da ngeen xam ne Adama bokkut ak kenn. Barki Serigne Babacar Sy, lii ma leen di wax yéen mënu leen koo xam. Léegi nag Biggi, Amina mi ngay dal ci kawam naan àndoog moom di xas jëkkëram parce que jëkkëram sa ami la, ami d'enfance. Yow yaa fi ne woon porte-parole lu jigéen ñi ngeen di wala Biggi waxul yooyu yéen, waxul woon ne mooy dimbali femme yi, moo leen di jàppale. Lan moo tax mu ngi ne Amina Ndiaye waru woon a attaqué jëkkër ji ci réseau yi? Ah, parce que jëkkër ji xaritam la, ami d'enfance am la, ñoo bokkoon classe. Kon kii naa féq la, défendrul jigéen, kii naa féq la, parce que bu doon nitu dëgg day wax Amina Ndiaye jëkkër ji nekkul ci dëgg, ni Amina def moo baax, parce que yow liggéeyoo, xëyoo, gontoo, Amina yor la, dugal la ci këram, di la defal lépp, nga koy trompé di katt ñeneen. Ah, boo ko waxee nag mu toog ci live bi, ay jigéen la topp, jigéen ñi la bëgg, jigéen ñi loo wax d'accord na, ndax ñoom seen moroomu jigéen la di wër. Barke Serigne Babacar Sy, jigéen ñi seen moroomu jigéen ñi la di wër, ku nooyi, maanaam ku lax sa yaram ne paccax, boo dee dox di raay sa bopp comme ni ngay waxee rek. Amina d'accord ak moom ke Amina daal jëkkër ji daal waru koo dugal ci ay réseau daal, di dem tamit ci ñoo xamante si nii nooy ñooñu ñu koy laay fal. Wax dëgg daal Amina moom, man moom Amina côté boobu moom danaa ko fa balaame tuuti, danaa ko fa balaame tuuti côté boobu. Jigéen ñi ñoon la ñuy wër. Yow fan si jigéen ñi nga bëri. Du dëgg, fan sa jigéen ñi nga bëri, parce que jigéen ñi loolu la ñuy wër, ku nooyi, góor gu nooyi ne la pax. Yow dëgëroo ci dara, boo dee dox sa tànk yaa ngi kebaloo, pooj bi day fekk pooj bi ne rab mel ne lu du peinture kole ko drapeau Mali. Loolu du yëfu góor. Te boo dee dox faaw sa mbagg yi sutante, sa xottu taat bi jóg. Non, faaw nga defarwaat. Bi gi gis naa la ñaari yoon, faaw nga defarwaat. Nooy nga torop, nooy nga torop, defarwaatal bu baax. Kàddu yi nag maa ko yëkkati man Boss des Negri jëmale ko ci yow, te fu ne la ni dajee nag. Waaw, ndax artistes yi ngay àndal, man ñoom lay àndal. Mia fu mu dem maa nga fa, waale fu ma dem laay fa. Boo ñëwee ci man dama yaa waxoon kàddu yi, ma ne la maa ko wax. Waaw, noonu la demee.